Ba tey jii damay obligé dagg billet avion, samay collaborateur jël avion ñëw Ndakaaru, joxe dossier yi fële, ñu andil ma ko, ma mën a signer, ñu génnewaat, ñu jëlaat seen avion dem Ziguinchor. Ci coobare Macky Sall moom dong dong dong. Waa lii su dul kaso, lan mooy kaso? Mu am nag Sénégalais yu jàpp ni defe naa loolu lu normal la. Loolu ba kañ lay durer? Est-ce que dañ ko war a nangu? Parce que nag benn ci suñuy problème ñun mooy depuis bi ñu commencé jàmmarloog Macky Sall ba léegi, dañoo nekk ci position défensive. Mooy dañuy toog ba Macky Sall songuñu, ñu ne jàpp na Ousmane wala de jël nañ décision justice bi, ñu génn. Il faut léegi ñu nekk ci position offensive. Loolu nag il faut que mentalité yi avancé. Il faut que ñu xam ni buñ ñuy teg yenn yi ñu koy nangu, mooy jox Macky Sall fit mu gën a mun a teg ay jéego. Ba kañ lañuy nangu loolu? Ousmane Sonko nit la, di citoyen, di père de famille, di maire, di chef de parti, di candidat à une élection présidentielle. Kon loolu premier piège bi. Bu dee dañuy toog rek naan dañuy xaar ba ñu jàpp ko, mën nañ ne duñ ko jàpp, waaye nañ ko tëj ci beneen façon. Ba kañ? Ñaareel piège bi nga xam ne il faut ñu génn ci mooy ñu bari dañ naan soo seetee Sénégal, wax ji benn la, Sonko day nekk candidat. Ñenn ñi jàpp nañ ni tant que néew ñu Sonko du candidat, waruñoo yëngatu. Loolu Conseil constitutionnel rek moo ko mën a wax, te janvier la koy wax, janvier la koy wax. Kon est-ce que dañuy toog fii ak janvier di seetaan ñoom ñu continuer seeni pexe? Fi mu ne nii ña nga ci seeni pexe diggante Antoine Diome ak Ismaïla Madior Fall ak seeni procureur pour jaar ci ay yoon yoo xam ne kenn du ko yëg pour génne sama tur ci liste électorale bi. Est-ce que xam ngeen loolu? Moo tax xeex bi tey lañ koy xeex te nañ ko ñeme benn yoon, parce que nag li ñu daj ba egsi fii, suñu toogee nag di sàggan ba bàyyi Macky Sall mu def lu ko neex, nañu xam ni war nañu suñu bopp, war nañu réew mi, war nañu àdduna bi, waaye war nañu surtout Sénégal yi nga xam ne gëmoon nañu projet bi ba dem xeex ba ñu faat leen ci. Ñii gaañ nañu ci gaañ yu métti, ñii ñu nga ca kaso ba. Dama ne ci amul luñ fi war a ragal, te gaaral naa leen, garantir naa leen ni fii amul lu fi nit di ragal, ndax xeex bi ñu mujjee xeex métti woon na trop de, diggante le 1er ba le 5 juin, waaye ndam giñ ci am moo andi lii lépp. Est-ce que xam ngeen ni seen xeex boobu moo tax Macky Sall génn ci troisième candidature bi? Xam ngeen ko? Est-ce que xam ngeen loolu? Kon xeex gi neenut, dañ ko war a mottali rek. Est-ce que xam ngeen ni xeex googu ñu xeex moo tax tey milice dootu leen ko gis Sénégal? Ay nervi yuy génn yekk ci ay pick-up di tirer dootu leen ko gis. Ñoom ñëpp daw nañ, ñi ñi nga Gambie, ñi nga Guinée Bissau. Am na ci ñoo xam ne jokkoo nañoo ak ñun, enregistrement yi ñu ngi ko téye, wax nañu mbir mi yépp nu mu doxee, fan lañ ko préparé, ñan ñoo sumb mbir mi. Parce que dañ leen laaj ne leen delloo leen seen arme, ñu ne delloowuñ suñu arme parce que lii mooy suñu sécurité, daal di daw génn ci réew mi. Am na kenn kuñ ci jàppoon, waaye bi ci journaliste Pape Alé Niang junjee ci ëllëg sa la ñu xëy bàyyi ko. Kon milice dootu fi am. Alkaati yii di police, di gendarmerie, doore ko ci Moussa Fall ak Bokar Yàgg ba ci suuf, kenn dootu ci fi am sañ-sañu fii Sénégal joxe ordre alkaati yi ne leen dem leen tirer ci Sénégal yi. Daañ def seen liggéey nag, maintien de l'ordre, waaye niñ ko doon defee ak ëppal, di dóor nit ñi, di tirer ci nit ñi, di torturer nit ñi, loolu jeex na Sénégal. Lan moo ko andi? Xeex bi ñu xeex keroog, waaye yemuñu foofu, mooy topp giñ ko topp ba tey dem nañu déposer CPI, tey dem nañu déposer France. Barki démb rek Juan Branco mu ngi ma woo, yónnee ma ay documents. Juge d'instruction premier cabinet tribunal de grande instance wu Paris moo ñu ko jox, ne jot na suñu plainte, ne ñu nag mottali leen ma telle information la soxla ak telle information pour ñu mën a commencer instruction bi. Yooyu noonu, xeex bi ñu xeex diggante le 1er ak le 5 ak ni ñu toppee dossier bi Fa ñu war a dem teg suñu tànk yëpp, ñu teg ko ba communauté internationale bi yëpp réclamer ko moom ay compte, presse étrangère bi yëpp def ci ay reportage ba wane ni moom moo yor ay nervi ñu jaxasoo police. Loolu moo andi li. Kon gàcce ngàllama yéen, gàcce ngàllama yéen. Wane ngeen ni fa suñuy maam ne woon, ñoom Lat Joor, ñoom Aline Sitoé, ñoom Albouri, ñoom Cheikh Amadou Bamba, ñoom Alaaji Malick, ñoom Mame Baye Niass, ñoom Mame Limamou Laye, fa ñu ne woon ci taxaw ak résister, fa suñu jigéen ñi ne woon, jigéenu ndeer waalo waalo yi, wane ngeen ni loolu mi ngi suñu deret, ñun jógewu fi. Wane ngeen ni politiciens yi li ñu bëggoon gëmloo nit ñi ni Sénégal yi gëmul dara, Sénégal yi ñemewul lu métti, loolu surtout yéen jeunesse, wane ngeen ni loolu newu fi. Moo tax énergie boobu warul jaas. Énergie boobu la ñu yaakaare ni à partir de 2023, à partir de 2024, énergie boobu la ñuy transformer ci mu doon énergie buy tabax réew mi. Dootul doon énergie buy génn di xeex de, waaye énergie buy tabax réew mi la, dans un engagement patriotique et citoyen. Est-ce que nañ nangu loolu ñu yàqal ñu ko? Kon bu leen déglu ñi nga xam ne dañoo bokk ci système bi, seen ceeb du tooy, ñi naan jàmm nii, jàmm nele. Jàmm dañ koy liggéey, dañ koy dox, te dañ koy liggéey. Niñ koy doxee mooy ki yor yatam di dóore ki nga xam ne mooy tooñ, ngeen jàpp loxoom ne ko: "Sëñ bi, arrêté." Ku ko ñemewul wax nag, bëgg ñoo joxoñ ñun, duñ ko nangu. Kon nañu gën a takk suñu ndigg te xam ni Macky Sall bàyyeegul, nañu jàkkaarloog moom, jàmmaarloog moom, yeggali liggéey bi. Ma wax nag ni tere nañu événement yi. Naam, ñu bari ñi ngi xaar ñu génn xeex, di ngeen am gàcce, dinañu xeex de. Waaye bii moom, li ma ñaan waa parti bi, ñaan ko sympathisants yi, ñaan ko képp kuy sénégalais boo xam ne bëgg nga démocratie, bëgg nga dëgg sax ci réew mi, bañ nga tooñ ak jaay doole, li ma leen ñaan mooy nañu teggi suñu tànk. Cérémonie investiture, am nañu tout notre temps pour def ko, te bu soobee Yàlla nañ ko def de. Waaye li ñu bëgg a woon Sénégal yëpp mooy fitna gi toujours ci benn côté lay jóge. Suñ ko toppoon suba, fitna am ci réew mi, ndax li naroon tuuru ci Ndakaaru fii ak li nga xam ne ci Ndakaaru lañ leen di fekk, kenn attanu ko, te mun nañ ko maintenir, génn xeex ak ñoom. Waaye ñaan naa Sénégalais yi nañu bàyyi daal di jàpp beneen date pour def suñu investiture, ni ko candidat yëpp di defee, parce que du Macky Sall moom moo naan Ousmane Sonko candidat la wala du candidat. Dinañu matal suñu dossier yëpp, def suñu parrainage yëpp ba dem déposer Conseil constitutionnel, ba xam ndax Conseil constitutionnel dina ne candidat la ñoom duñu candidat. Kon am nañu droit def suñu investiture te dinañ ko def. Waaye pour journée suba bi, muy samedi 15 juillet, dinañ ko tëbal ba beneen. Taxul ñu bàyyi nag. May ñaan sénégalais yépp nag, dama leen ko ñaan, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ak ku munti doon ci Sénégal, maa ngi leen di ñaan nañ ko remplacer lii ma wax nii, mu doon message boo xam ne sénégalais bu bëgg jàmm rek na ko def. Parce que nag li ñuy def nii, dañuy dànkaafu, dañuy anticiper ngir bañ rek sa réew mi dem ci fitna, te loolu war na doon yitte sénégalais bu ne. Ma bëgg nag sénégalais bu ne, lii may ñaan na ko sénégalais bu ne def, muy message boo xam ne dañ koy yónnee Macky Sall. Sénégalais yi ne ko d'accorduñu ak ni ngay def, d'accorduñu ak lii ngay ruumanaat, waaye d'accorduñu ak jooy jaay doole bii nga nekkee. Su ñu ne woon dañuy génn manifester, am na sénégalais goo xam ne mënu koo def, waaye li may wax ñépp mën nañ koo def. Ba ci njëkk mooy ëllëg samedi ci guddi, ñaan naa sénégalais bu ne ñu def li ñuy wax concert de casserole. Def nañ ko, defaat ko, waaye dama bëgg bii nii, dañu mës a def yépp réussite la, alhamdulilah, macha Allah. Waaye dama bëgg bii, bu dee yële 10 lañ ci amoon, bii dama bëgg ñu am ci 50. Dama bëgg ñu ful ko ba àdduna yépp, parce que buñ ko defee Àdduna yëpp dafa tiim Sénégal fi mu toll nii.